Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfihi ila billah. Saadi lisaani naawir janaani saafit amaani wasid baraa'i. Barkeb Sëriñ Saalihu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina waa kër Sëriñ Tuuba jàng ak jàngale. Ginnaaw bin sant dee suñu borom ala kulli xaal, day julli sa yonentam ba alayhi salaatu wasalaam, gërëm waajuri, sant suñu yaakaar a Seexuna See Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal bu baax alxalifatul xaam li tarixatul muridiya Seex Muhammadu Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye noonu lañ koy ñaanale bu baax suñu buntu ci Sëriñ Tuuba Sëriñ Seex Ahmadu Mbàkke moom Sëriñ Saalihu, borom jaamu Yàlla, jàng ak liggéey, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ko ñaanal mboolem xalifa Sëriñ Tuuba yi, waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem umma islamique bi yépp, di ñaanal kilifa aada yi, ñaan jàmm ci réew mi, ñaan jàmm ci àdduna bi yépp, rawatina fu ab jullit mën a nekk. Di ñaan suñu borom teggil ñu mbas mi, génnee ko sunum réew te génne ko ci àdduna bi yépp, te nangul na suñu jaamu Yàlla ak suñuy koor. Su ko defee rek ñu fas yéene na andil seen yóbbalu bis bi. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nee na bim xoolee nelaw daal faj jiim na ko faj ci kafe, waaye taxul mu am ci lim ci bëgg. Mu jiim koo fajet ci attaaye, waaye taxulit mu am ci lam ca bëgg. Waaye bam ko fajee ak xiif daal la taqalikoo ak moom. Kon ndeke mbokk yi, li nga xam ne mooy xiif, ñun bu ñu xoolee daanaka moom lañ gën a ragal, waaye ndeke mooy taxu feex ji nga xam ne képp ku la gën a ñeme ab xiif moo la dàq jaamu Yàlla. Ndeke ñun xiif bi nga xam ne buñ ko defee jàpp nañ ni mënatunoo jaamu Yàlla, te ndeke buñ duyee suñu biir ba mu fees la ñuy gën a sonneeti ngir jaamu Yàlla. Kon daal képp koo xam ni bëgg na waxtu wu nekk muy mën a jaamu Yàlla, bu nit ñiy tëdd di xëccoo lali, muy xëccoo diggam ak boroomam, comme ni ko sëriñ bi andee si xuxal bu kaa u. Kon ndeke daal ki la ko dàq yooyu yëpp daal mooy ki nga xam ni moo la gën a ñeme ab xiif. Kon ndeke mbokk yi, nelaw mi nga xam ni moo nu gën a sonal daanaka li ëpp si ñun, jug guddi jaamu Yàlla, def ay naafila safa wiitar, comme ni nga xamee ni mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la ko daan defee, nga xam ne daan dem ba xiif, dem ba nga xam ne da daan wut xeer di ko takk ci biiram ngir mën a wéyal li nga xam ne moo di ay jaamu yàllaam, te moom la nu borom bi subhaanahu wa taala royloo. Waaye ki nga xam ne yaakaar nu kenn ku dul moom Serigne Touba, ndeke li nga xamee ni moo di wàllum nelaw mi nga xam ne moo dàq xañe ci li nga xam ne moo di ay jaamu Yàlla, sëriñ bi mi ngi ko fajee ci li nga xam ne moo di ak xiif. Waaye bu ñu xoolee mbokk yi, diggante histoire bakkan ci boppam bi ko suñ borom di laaj kan moo la sàkk, jim na ko mbugalee nu nekk, waaye bakkan dafa dëgëranteeg moom bopp. Waaye ba mu ko sàkkoo ñu mbugal ko ci li nga xam ne moo di ak xiif, ca la bakkan daa di nangu, xamal ko ni ko yow yaay buur bu tedd bi, yow yaay ahad, yow yaay xul huwallaahu, yow yaay ku màgg ki, yow yaay ku tedd ki, man nag sab jàmm rekk la. Kon ndeke xiif daal mbokk yi, li nga xam ne li ëpp si ñun xañ na ñemewuñu ko, ndeke mooy li gën ci ñun, moo tax mooy tax suñu jaamu Yàlla gën a yomb, mooy tax ñu mën a wéetal suñu bakkan, mooy tax ñu mën a xeex ak seytaane, mooy tax ñu mën a xeex ak bakkan, mooy tax ñu mën a xeex ak àdduna, waaye mooy taxit ñu mën a xeexal li nga xam ne mooy bànneex. Lu ci jëf suñu borom la, loo xam ni dëng na si suñu gàtt àlli wala lu ci rafet def nañ ko àddee Sëriñ Saalihu. Yéen a jërët moo doon an nasiha, di leen fàttali day sàkku ngeen bañ di fàtte di abonné ci sunu seen YouTube bi ak page Facebook beeg compte Instagram bi, te di ko partagé ngir yaatalu liggéey bi, taxit buñ dugalatee vidéo ngeen man di si jot. Defee bu dee ci groupe WhatsApp bi nag, képp koo xam ne bëgg na ko ànd ak ñun mën na jokkoo ci numéro yi 77 973 72 73 wala 77 413 52 94 wala 76 484 66 73. Su ko defee suñu naafila ak bis bi nag tey di guddi juróom benneel gi, di dëppook àllarba di fukk di juróomi fan ci weeru koor. Ñaari rakk rekk la, muy benn sëlmal. Rakka bu ci nekk da ngay jàng faatiha ak fukki xul huwallaahu ahad ak ñaar, muy faatiha benn yoon, 12 ixlaas. Bu ko defee ñu ñaan suñu borom nangul leen seen koor, sa nangul ñu ko. Jërë ngeen jëf. Lu ci jëf suñu borom la, lu ci dëng suñu gàttan àll wala lu ci rafet def nañ ko àddee Serigne Saliou. Yéen a jërët moo an nasiha. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara ji mi ngi leen di ñaanal koor jàmm ak salaam.
Boo leen duggee ci vidéo yi, di ngeen gis ci suuf vidéo yi ñu bindal leen s'abonner, muy mbind mu ruus boobu ci suuf, ngeen bës ci seen loxo, ngeen daal di abonné. Ginnaaw boo leen abonné, dina leen andil benn cloche boo xam ni mu ngeen appuyé waat bés bi ci kaw muy tout bi, ngir buñ dugalatee vidéo ngeen mën da ci jot.